لله. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: ولما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم. والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى حيث يقول: ما عمل ابن آدم يوم النحر من عمل أحب إلى الله تعالى من إراقة الدم، إنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأظلافها، وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع من الأرض، فطيبوا بها نفسا. Mbokk, ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di ñaan mu teg ñu ci siraatal mustaqim ila yawmi diin, di julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak i ñoñam ak képp ku jaar ci aw yoon. Suñu xutba tey ñu ngi ko tërale ci thème bi mooy naka lañuy def ba feetu Tabaski du suppaliku doon jafe-jafe, doon souci ci kenn ku nekk ci ñun. Ma ni Tabaski mi ngi jub si, comme at mu nekk buy jub si, ay xalaat yu bëree bëri ci ñun, koo dégg mi ngi ci xalaat Tabaski, fan lay jaar ba amum xar, ndax xar yi dina doy, ndax ñépp mën nañoo am xar. Mu nekk coow lu bëree bëree bëri. Mën naa am jar na ko lool bu ñu ko tegee ci yoon. Bu ñuy fàttaliku Tabaski, li ko fi indi, suñu maam Ibrahim alayhi salaam wala suñu baay Ibrahim alayhi salaam, bu ñu fàttalikoo kenn ku ne ci ñun gis natt bi ko Borom bi subhanahu wa taala natt woon, xañ ko doom lu yàgg, dem ba yàgg mu may ko doom, doom joo xam ni ca ay moroomam seeni sët la doon tolloon wala seeni sëdaat. Mu dem bay tekki, mën a dox ay yitte, man koy yabal muy dem, man koy wuutu ci yenn mbir. Borom bi subhanahu wa taala ni ko noon ko rendi. Mu woo ko ni ko: man de dama gént ni dañ dama laa war a rendi. Waaye mu nekkoon doom joo xam ne ju ñu yar la, ku xàmmee woon. Mu ne ko du gént, dañ la koy digal, defal rek. Moom itam nekkoon ndaw lu demoon bay am ay projet de société, am nu mu doon xalaate ni ay moroom doon xalaate pour am avenir dans la vie. Waaye xam ni Yàlla dogal, mu nangu dogal ba. Yaayam it nangu dogal ba. Demoon ba am doom ba mu nekk waxambaane, ñu ne dañ koy rey, nga nangu. Ba ni ci circonstance yooyu la Tabaski juddoo. Muy wane pas-pas bu rëy ci ay nit ñu am taxawaay ci diine ak la mu doon metti metti. Borom bi subhanahu wa taala moo ñu wax ni inna hada la huwa al balaagu al mubin. Dëgg dëgg dëgg, lii nag mooy natt. Yàllaa ko wax de, moom moo Yàlla moo ko wax, décrire ko noonu: inna hada la huwa al balaagu al mubin. Natt bii ma leen nattu, dëgg dëgg mooy natt bu metti. Waaye ñoom la mu doon metti metti, nangu nañ koo yem, ndax amoon nañu pas-pas bu leer ci diine. Xamoon nañu àdduna bi moos loo fi am lu mu bëri bëri ci amoo Yàlla amul njëriñ.
Loo fi ñàkk, lu mu rëy rëy rëy, te am nga Yàlla, loolaa am njëriñ. Ñoom boobu pas-pas la ñu amoon. Moo tax bi Borom bi subhaanahu wa taala indee dogalam, ñoom ñëpp ñu nangu ko. Ma ni Borom bi subhaanahu wa taala, ba mu gisee ni jaamam yooyu nangu nañu li mu dogal ci ñoom ak yaaru dënn ak topp Borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla wutal leen solution. Mu ni wa fadaynaahu bi dibhin azim. Tiitaange ja, suusi jaaxle ga, Borom bi subhaanahu wa taala nee na maa ko dindi, indi ko, indi fa mbégte. Maanaam Tabaski aw naqar la naroon doon, Borom bi subhaanahu wa taala suppi ko muy mbégte. Kon Tabaski bisu mbégte la. Xew-xewu Tabaski feet bu rëy la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ni Yàlla indil na leen ñaari feet
yu rëy,
feetu Korite ak feetu Tabaski. Kon Tabaski feet la bokk, dañ cee war a bëgg, yàkkamti ko mu ñëw, kenn ku ne nga am ci jàmm. Waaye dafa mel ni ñun Tabaski léegi dafa suppaliku bëgg a nekk ay souci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañ ñu rëy rëy la Tabaski. Nee na bisu Tabaski nit defalul Yàlla lu gën a rëy nga rendi sam Tabaski. Am Tabaski rendi ko ci bisu Tabaski. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit defalul Yàlla lu ko gën a rëy. Kon lu rëy rëy la nga cay def, lu rëy la, la nga cay dépensé lu Yàlla fonk la. Mu ni ñu xar ma ngay rendi wala bëy wa ngay rendi, mu ni boo ko rendee, ya nga ca soxlawul di ko sànni, mbaa di ko tuuri, mbaa di ko gas di suul, muy deret ja, muy sobrit ma, muy béjjin ya, muy wee nga xam ne soxlawoo ko, danga koy sànni. Nee na bu yowmal qiyaamee, Borom bi subhaanahu wa taala lépp lay indi joxaat la ko, defal la ko ay tuyaaba. Waaye loolu mooy kañ? Kañ la ko Borom bi subhaanahu wa taala di jël deret ja? Mun la boo rendee deret ja, balaa dem fen, balaa ak ala àgg ci suuf, Borom bi subhaanahu wa taala de malaaka yu ko dékku ñu yóbbul la ko fa, la ko fa dencal. Ma ni loolu kañ la? Kañ lañ lay indil bëjjën yi ngay sànni mu nekk tiyaaba? Ma ni du bëjjën yi ngay dagg di ko def ci sa pujum néeg, nga xam ni day indi shirk billahi subhaanahu wa taala. Waaye doo bëgg Tabaski bi boo koy rendi mu nekk xel mu dal, nekk jaamu Borom bi subhaanahu wa taala, nga jublu ci màggal Yàlla, wéetal ko, na ko Ibrahim defe woon ak Ismail ak Hajar nañ ko defe woon. Boo ko defee, Borom bi subhaanahu wa taala, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loo bëggoo, loo sànni woon ci Tabaski sax, Yonent bi, Borom bi subhaanahu wa taala la ko dégg indil, defal la koy tiyaaba. Ma ni mbokk, loolu mooy war doon suñu taxawaay ak suñu gisin ci Tabaski. Mu nekk jaamu Yàlla bu rëy, doon feet bu rëy, ñu koy def ngir Yàlla, génne ci leneen lu dul Yàlla. Suñ ci génne woon lu dul Yàlla rek mu yomb, ñu yàkkamti mu ñëw, du nekk souci, du nekk ak jaaxle. Waaye jaamu Yàlla boo xam ne da ngay yàkkamti mu ñëw, ndax wóor na la ni tiyaaba ju rëy rëy nga ci am. Loo ca def te fekk loo man la, loo ca def te fekk lu Yàlla rek nga ca jublu, Borom bi subhaanahu wa taala dana la ko nangul, dana la ko fulandeel, dana la ko dencal, bu ëllëgee mu fay la ko. Yàlla ñu Yàlla defal loolu. Ma ni mbokk, Tabaski lu rëy rëy la, xeebuwul, mooy feet gi gën a rëy, al iidul kabir, feet gi gën a rëy ci feet yi jullit yi am ci moom la. Kon lu rëy la, kenn xeebu ko. Waaye nag am na yoo xamante ni bokku ca. Nañ ko jéem a yemale fi ko Borom bi subhaanahu wa taala yemale. Nañ ko jéem a def ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe woon. Kenn ku ne ñu yaa ngi xalaat naan nañ ma yokkal sama avance Tabaski, gaa yi am avance Tabaski. Kenn ku ne yaa ngi xalaat fan laay jaar ba jël Tabaski, amum xar.
Ngay jënd wala bëy wi ngay jënd ñoo yem fa Yàlla. Bu dee kuy mu rëy, bu dee xar mu ndaw, bu dee bëy wu ndaw, bu condition ya suut yi matee rek ñoo yem fa Yàlla. Lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàlla nee na xar mu rëy ma ak xar mu ndaw ma ak bëy wu rëy wa ak bëy mu ndaw ma ñoo yem ci man. La rëy ci man mooy pas-pas bi ko tax nga tër ko rendi. Kon ñu fexe ba seytaane ba ñoo nax ñun jullit. Seytaane daanaka jaamu Yàlla bu ñu tëb rek, boo tëbee rek mu dogale la, duggal ci wala mu laxasu la ba fexe nga doxalee ko noo xamante ni di nga ca def sa alal, def ci sa temps, def ci say xalaat, te soo paree doo ca am lenn. Daal Yàlla musal ci loolu. Ma ni bokk tabaski mi ngi ñëw, ñu bëri ci ñun ñu ngi xalaat naan damay jëndi xar. Am nay charte yoo xam war nañ ko bàyyi xel. Li ñu mën a tabaskee gëléem la, nag la, xar la, bëy la. Dafa mel ni ñun suñu gox bi li fi gën a jàppandale mooy xar ak bëy. Dañuy wax ni bu dee xar la, xar mu am 6 weer yu mat, borom xam-xam dañuy mën naa tabaski. Bu dee bëy bu amee at mën naa tabaski. Kon ñu bàyyi loolu xel. Kon jéem a toppatoo la ngay rendi ak ñaata at la am wala ñaata weer la am ak lu mu am ci dund bi, loolu jar na bàyyi xel. Waaye itam ndax dañoo waxoon mu ni wa daanu yujzi'u fiiha al jëz. Jëz mooy xar moo xamante ni am na 6 weer. Beneen bi mooy bokk na ci charte yi nga xam ne war nañ koo bàyyi xel, mooy am na ay sikk kuy jëndum xar wala nga kuy jënd am tabaski nga xool ci loolu. Am na ñeenti sikk yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tuddoon te borom xam-xam yépp d'accord nañ ci. Dañu woon laa yajuuzu min addaxaaya arbaun: al awraau albayinu awaruha, wal arjaau albayinu arajuha, wal maridatu albayinu maraduha, wal ajmaau allati la tunqi. Yonent bi sallallahu waxoon nañ ci benn xadis mu ni ku wutum tabaski ñeent yi na nga xool ndax newul ca ñoom, ndax bu ca nekk mën naa tax tabaski ma du valable pour nekk tabaski. Man nga amu yàpp de, waaye du doon tabaski. Bokkoon na ca mooy bu muy làggi, bu muy soox soox bu méttee méttee métti boo xam ne bu ko gis xam ni kii moom dafa lafañ wala daa làggi làggi. Bu mu nekk xar mu pat. Xar mu pat mooy xar moo xam ne benn bët ba baaxul. Bu mu nekk xar moo xam ni dafa feebar feebar boo xam ne ñépp xam nañ ni kii moom daa feebar dëgg. Waaye bu mu nekk xar mu loof, li xale yi wax naan rey mu dee, rey mu dee. Maanaam ñeenti condition yi moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddoon ni yii moom bu kom tabaski, moo xam ci ñun am xar la wala bëy, bu nekkee ci benn ci ñoom, bu ci nekkee rek matulum tabaski, demal nga wuti beneen. Kon booy jënd nga xool ci loolu. Ah, fuqahaa yi nag am na ñu ci dolli, borom xam-xam yi am na ñu ci dolli. Bu dee ci Maalik yi da nga dem naan la boo xamante ni dafa am béjjën bi dafa damm bay nàcc. Waaw, léeg-léeg nga dem ci daral yi, gaa yi xar yi di mbëkkante di mbëkkante, gi xam léeg-léeg ba bëñ bi damm, ba bëñ bi damm ba muy nàcc te wérul. Boobu ñoom tam nee nañu boobu jar nay moytoo jënd. Wala boo xam ni bu ñu xoolee geen ba dañuy gis ni deux tiers yi dafa dagg, wala boo xamante ni nopp yi dañoo dagg, wala ñu xar ba nga xam ne daanaka mën nga di deux tiers nopp yi dafa dem, wala boo xam ne sax amul nopp, xar moo xamante ni ay noppam dañoo dagg bu amatul nopp. Yooyu yëpp bokk na ci yi nga xamante ni nii dinañuy jàpp ni booy wutum xar nga fexe ba moytu ko, wala booy wutum bëy nga fexe ba moytu ko. Maanaam kon nit ñi am nañu souci bëgg a tabaski, waaye bëgg tabaski nag bu mu tax rek nga dem ca daral ba xar moo gis jën wala bëy moo gis jën. Bu fekkee da ngaa tabaski, Am na ay conditions yoo xam ne war nga koo bàyyi xel ba booy jënd sam xar wala saw bëy, nga bàyyi ko xel ba nga xam ne du doon rek aw yàpp wooy ren di ci bisu Tabaski bi. Ma ni bokk Tabaski day lu rëy rëy, kenn ku nekk su ñun war nga koo bàyyi xel, war nga koo waajal, war ngaa xam la taxoon mu cosaanu, xam ne la ko cosaanu woon du luy pas-pasu borom bi, gëm borom bi subhaanahu wa taala, wóolu Yàlla, gëm Yàlla, topp borom bi subhaanahu wa taala, moytu bokkaale, moytu bokkaale. Bokk suñu Tabaski yi ñaare liñ ciy dugal ci bokkaale bari na lool. Su ko defee loolu yëpp ñu mën koy moytu, su ko defee ñu mën a am Tabaski mu leer, Tabaski moo xamante ni kenn ku nekk su ñun danga koy rendi Yàlla rekk tax. Su ko defee loolu moo lay yóbbu nga am li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni boo ko rendee balaa deret jaa laal suuf, borom bi subhanahu wa taala dana ko gàttandu, dana ko dëkkandiku ci place, dencal la ko foo xamante ni bu yowmal xiyaamee boo ñëwee mu fay la ko. La ngay sànni lépp, borom bi subhanahu wa taala dana ko denc, bu yowmal xiyaamee boo ñëwee mu fay la ko. Loolu nag la la koy may mooy pas-pas bu leer. Yàlla na Yàlla may, Yàlla na Yàlla def dëgg dëgg jullit, Yàlla na Yàlla teg siraatal mustaqim, Yàlla na Yàlla xam loo lan moo tax Tabaski ñëw, lan moo tax muy sunna su dëgër ci suñu diine ji, lan moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam royoon ci def su baayam ba Ibrahim alayhi salaam, lan moo taxoon mu bàyyeel ñu ko ñu koy def. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum, ud'u llaha yastajib lakum. Alhamdulillahi wali salihin, wassalatu wassalamu ala al-mabuusi rahmatan lil alamin. Ma ne bokk na ci tey li tax Tabaski nekk jafe-jafe mooy ñàkk xam dëgg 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 Tabaski ku mu war. Loolu tey suñu problème yi gën a rëy. Ma ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu: inna ala ahli kulli baytin fi kulli aamin adha. Dégg nga kon, inna ala ahli kulli baytin fi kulli aamin adha. Ne woon nañu ni kër gu nekk at mu nekk am Tabaski war na leen. Kër gu nekk at mu nekk am Tabaski war na leen, war nañoo rendim xar ca kër ga. Dafa mel ni loolu mooy suñu problème tey. Léeg-léeg nga dem ñoo xam ne dëgg-dëgg ni ñuy rendee xar yi tey, da jafe-jafe yi loolu moo ko indi. Kenn ku nekk jàpp ni war ngaa rendim xar. Léeg nga ñëw ci kër goo xam daanaka danga fay fekk borom kër gi, fekk fi soxna si ak ñaari doom mbaa ñetti doom sax, ñu ne foog ñu rey ñaari xar. Góor gi rey, soxna si rey. Léeg-léeg sax ñu am jafe-jafe ku leen di rendi ak ku leen di feesal. Ba ni boog lu aada ji da cee dugg ba ëpp, folklore bi dugg ci ba mu ëpp. Loolu moo tax Tabaski diis gann ci léegi ci ñun, diis na lool. Loolu nag war nañ ko xoolaat. Boo déggul bu Tabaski jotee, da ngay gis ni sax njiit gi sax day am jafe-jafe. Ñu dem naan ministre de la Tabaski, xam daanaka ministre bi li ko yitteel ci élevage bi daanaka du lu dul mooy nañu ñuy fexe ba bu Tabaski jotee xar yu bari, nit ñi Tabaski. Amul sax beneen projet bu gën a wóor, bu gën a fiable, dem importer ñuy xar. Amuñu sax benn politique bu leer bu mën a tax ñun suñuy réew ñu mën a yar ay xar, sàmm suñu àll bi ba mën a am ay xar. Xar yi yooyu daanaka boo doon xool ay devises yu dem la. Même soo xool sur le plan économique, devise yu dem, parce que xar yi ci bëree bëri bëri ci yeneen réew la ñuy jóge. Kon boo jëndee beneen économie nga développé, mais développé woo sa bos. Kon yaakaar naa jar na xoolaat.
Jar na taxawaat, orienté nit ñi ci ñu xam lan mooy tabaski, ñuy def dëgg dëgg tabaski, mais aussi ñu fexe ba nit ñi di def li ñu man, mais aussi ñu fexe ba dëgg-dëgg am réew bu fekkente ni ñëpp dañoo bëgg a tabaski, ñu am àll bu ne yàmb la, am ndox mu bëree bëree bëri, dëgg-dëgg war nañoo mën a développer suñu càmm. Man léeg may xool àll bi, may léeg ci benn réew gis ñoo xam ne dañ gis koo xam ne aw ñaari nag lay am, ñetti nag, nga gis dam koy mën a am. Ñun fii léegi gis naa la am na 100 nag. Booy xool àll bi, da ngay xel dem di génn rek di xool àll bi, di xool jur gi, di xool nag yeeg xar yeeg bëy yi li ñuy daj. Dox rek bu ñu gis ñu lekk lekk imperméable, loolu ñu lekk dem ci mbalit yi. Man yaakaar naa loolu war naa attiré waat suñu attention ba ñu xam ne quand même jur gi ñu yor nii dafa am responsabilité boobu buñ ci am société bi am. Ñu fexe mu nekk jur gu soqi, jur guy lekk lekk bu jaar yoon, ñuy bayal jur gi lu ñu dundee, wuti politique yu mën a tax ba suñu réew yi di mën a sukkandiku ci suñu bopp. Bu tabaski jotee ñu mën a am xar yoo xam mën nañ koo tabaski, ginnaaw buñ orienté nit ñi, war leen ni tabaski bi ni ñu koy fi ñu ko jëmale du fi aspect folklorique bi da koy war a jóge, mu nekk jaamu Borom bi subhanahu wa taala. Ñi ko man di ko def, la yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Ñi ko man di ko def, mais aussi ñuy fexe ba tabaski bi di sell. Tabaski jërul ndox dem ca banque ya di leb xaalis boo xamante ni dafa am riba. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. May wax ko jar nay bàyyi xel. Tabaski jot, banque yépp ubbi seeni guichet, naan ku ñëw ñu lebal la, nga dem leb pour tabaski. Tabaski jaamu Yàlla la. Kon fexeel ba li ngay jaamoo Yàlla bu ci dugal luy merloo Borom bi subhanahu wa taala. Tiyaaba nga bëgg, xarum 10,000 nga man, xarum 20,000 nga am, jëndal xar moomu dem tabaski ko mu rëy ci Borom bi subhanahu wa taala, nga am tiyaaba. Borom bi day jël tiyaab bi yowmal qiyaama mu fay la ko. Moo gën nga yokk ci loo xamante ni riba la, bakkaar la. Bootul la nga di am ca xar ma mooy la ñee wax xaram ma rëy na, xaram ma rafet na, xaram ma bari na yàpp wala bari na graisse bu ko après et après et après bor yi ca banque ya topp la. Bu yowmal qiyaama Borom bi subhanahu wa taala nam ko wax woon du benn xadis léegi ñu xam ne ñu yowmal qiyaama am tiyaaba bu bëri jibaali tuhaama. Yàlla dafa gis nga yaa ko def, mu ne ko ëf, mu naaw dem. Lu tax? Parce que tegoo ko woon ci pas-pas bu leer. Su ko defee kon tabaski bi ngi jub si, lu rëy la, lu rëy rëy la, lu rëy la, kenn xeebu ko. Waaye nag nañ ko jéem a defee ni ko Yàlla santaan. Kenn ku nekk nga rendi la nga man, la sa man-man toll nga yem foofa. Borom bi subhanahu wa taala dina ko nangu. Yàlla Yàlla defal loolu, Yàlla Yàlla def siraatal mustaqim, Yàlla ñëpp ñu mën a am ay xar wala ay bëy yoo xamante nii bu ñu ko rendee, Borom bi subhanahu wa taala danañu ko nangul, defal ñu ko fi misaani xasanaatina bu yowmal qiyaama mu fay ñu ko, yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Qumu ila salati yarhamukum.